Laa maay ñawal doomam. Mu dem ci benn place di jënd tissu, gis ñooñu di seetaan TikTok ba gis sama vidéo di reetaan di xaqataay, waaye bëgg na leen a wax ni man maay ñawal doomam, man yaayu Ndeye Seck. Yaayu Ndeye Seck pour mu wax leen ko rek, ubbi na sac bi, génn maquillage, poudre, def make-up. Bi mu paree rangé waat ko ci sac bi, ne leen: mesdames, pardon, ce jeune homme là, c'est le tailleur de ma fille. Ce jeune homme là, c'est le tailleur de ma fille. Yàlla dogal bi naan c'est le tailleur de ma fille, waxukaay bi tag, mère bi mënatut a wax lenn lu dul c'est le tailleur de ma fille.
Ah, sant Yàlla rek,
Yow lan moo tax nangoo ba may xale bi fii? Jugal taxaw, jugal taxaw.
di teew ci bërëbu sama doom bu ñuy wax Baye Fall, di teew tamit ndax sama ay doomu artiste, rawatina sama doom bu jigéen bi ñuy wax Bambi, xale yu am jom, parce que aar bi metti na metti boo xam ne vraiment man ku ci dugg rek dama naan dafa am jom, tellement que dafa metti, ndax ñun yàgg nañ ci, metti na daal.
Boobu la jugal taxaw, jugal, jugal taxaw, jugal, jugal, jugal taxaw rek. Sànq jugal nga sax, mais damaa bëgg nga jugaat, jugal. Xool leen xale bi, xool leen ko bu baax. Baax na, merci beaucoup. Toogal. La moo tax yéen a woo leen xale bi? Yow dama ko nopp, koo nopp nga bàyyi ba ma wax ngay waxaale. Ah, mu jugaat. Xanaa deen di fay, deen di fay. Toogal, yëfu mag la, yëfu mag la.
Waaw, xam nga da ngay toll benn moment da ngay jëm mag, doo mënati.
El Hadj Sow lijjantil ma ki war a ñëwaat.
Te li ma la wax rek, aar bi dafa metti, déplacement yi metti, te duma la ne gisuñu ci suñu bopp, gis nañ ci suñu bopp ndax nit ñi bëgg nañ ñu, mais xaaruñu ci kenn dara, parce que état jàppalewuñu, kenn jàppalewuñu, mais nit ñi ñu ngi ñuy jàppale.
Déggal loolu.
Ku mel ni yéen li ngeen di def déjà daf ñuy jàppale, loolu moo tax. Mais terewul maa ngi sama ruq rek toog, ku ma soxla tam xam nga rek nit li nga bëgg moo lay sonal.
Xoolal, nga mën ak nga ñàkk mën laa yemale.
Ku ma soxla tamit maa ngi sama ruq rek toog.
Su ma la woowee ñëwoo, da nga yëglu.
Nga nekk mag yàgg ci aar bi tarkala macha Allah def ci lu ne. Ñu gis ni instant bii ni am na xale yoo xam ne ñi ngi rampe pour bëgg a yéeg ak yéen fi ngeen àgg.
D'accord ngeen? D'accord ngeen yéen jigéen ñi? Ku ma ci woo nga mën ak nga ñàkk mën, yow ñëwal rek.
Nga nekk mag dund ci lu nekk ah. Tey boo doon conseillé xale yi, lan nga leen di wax?
D'accord. DJ musique mooy xool kan laa ciy tànn.
Waaw, ñu dal rek, parce que siiw du jàmm boroom.
Ñu dem musique.
Nañ dal te ñu régler te ñu téye te bañ a foyee seen bopp, rawatina jigéen ñi, parce que lii du dara, day jàll.
Waaw waaw.
Tey ñàkk ñu ñoo fa nekkoon démb, ñoo fi nekkaat tey. Ñoom it dañuy ñaan Yàlla ñu nekk fi tey, ëllëg tam ñu nekkaat, joxe bon exemple, parce que metti na, neexul, dafa bari ay tentation, mais ñu leen di ñaanal rek ñu gën a góorgóorlu, xam fi ñuy teg seen tànk, te surtout ñu xool li ñuy joué tam lan la.
Merci DJ. Femme bi de dama kaa xool ak moom mu dum mooy yow.
Bu ñu mënul def lu yeete ci société bi, jarul ñuy
Ibaadu bi dafa ibaadu. Ci leen ko bu baax a baax. Waaw waaw. Loolu neex na. Def na lu bare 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 bare. Def na lu bari ci théâtre Sénégal, ci cinéma Sénégal. Ñun ci yéen la ñuy xool. Yéen a leeral lépp ba tey seen doom yi ñemee tax. Teraanga am na bët la. Wane sa bopp.
Fët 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 yo fët fët. Kul eh fatal ma foofu.
Waaw waaw. Ñu dem ci Arona Sow, vice président. Ana Arona Sow? Ana Arona Sow? Tabarfakala macha Allah, moom tamit jàpp na ci bu baax a baax. Ndey Njilaan na jugal taxaw, da ngaa teel a ñëw ndax da ñoo respecté, bëgg lu baax, di ñu jàppale. Tàccu leen ko bu baax a baax a baax. Moom foog nga yegg si sax, yegg si fii. Mënul wax nag moom, mënul. Man maa lay force, man maa xam naa ne mënoo wax, man xam naa ne mënoo wax.
Lu nice, def lu ñagas, am lu ñagas, def lu nice, am lu nice, def lu ñagas, am lu ñagas, mbokk defal lu nice, am lu nice, def lu ñagas.
Déggal loolu. Merci beaucoup, merci beaucoup. Lii dafa neex. Moom daa teel a ñëw ba pare nekk koo xamante ni mën naa ne tey sax lay soog a yéeg ci podium. Ma ne dinaa la forcer nga yéeg fii ndax ku def ki ko wax la bëgg. Dañ lay jox micro bi nga wax ak public bi bu baax a baax a baax. Tey moom maa la ko ñaan, tey yaay wax, tey da ngay wax. Mënul wax, xam nga sama yaay bu ma ko andee fii day wax, ndax sama yaay yaa di nga ñëw. Bon yow foo ne da ngay ñëw.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu waa série Vie de couple ndax dañoo créé woon seen groupe, dugal ma ci biir groupe bi, def ma marraine ci groupe bi. Donc di remercier El Hadj Lo, Ravi Diouf Ak sama doom bi nga xam ne moom mooy sama doom préféré ci biir sketch yi, muy maam Abdou Fall. Donc man madame Fall laa tudd, donc ma gis ko mu neex ma ci groupe bi trop trop trop. Voilà, maa ngi remercier ñëpp, di kontaan ci yéen, macha Allah. Allez, bonne continuation.
Merci beaucoup. Merci, tàccu leen ko bu baax a baax. Lii dafa neex, lii moo lay wan nii El Vision Média ñu ngi def lu am solo ci société bi. Nekkuñu fii di def ay série yoo xamante ni da nga koy seetaan di ci gis sa xol di jeex, di wane ay yoo xamante ni du valeur u Sénégal. Kon El Vision Média, damaa bëgg nag ci kanam tuuti sax, damaa bëgg ñi fi toog ñëpp, képp ku abonné wul woon ci chaîne bi tey jii nga abonné fa. Yéen ñëpp ñu commencé seetaan série yi nga xamante ni daa war a yëngal réew mi. Tàccu leen sama grand, sama metteur en scène, borom Kër Massar, grand Mar, jugal taxaw. Non, jugal taxaw. Metteur en scène la, ay ndaw yu bëri ñoo nekk ci ginnaaw, mu leen di jàngal théâtre.
Di tuuti di tuuti di tuuti, ndax rek li ñu nangoo Bara Gaye, li mu nangoo bay dey may tuuti ba nii ma toll nii. Ale mu daane mystère moo ma ko def. Bismillah, dal leen ak jàmm ak seen tribune yéen kay. Ale mu daan nee naa dinaa xuus ak yéen dem fële nga xam ne ni mooy sa bërëbu yëmbal, sa hôpital Bara Gaye bu ñu tuddee Pakaki. Ale mu daan lu fa xew, benn femme boo xam ne ni 80 ans la am, 80 ans yu mu am musul dégg alxayri. Naka noonu si boppam mu dégg alxayri, naka noonu mu koy féete nag, ëmb na 4 ans femme bi si boppam.
Laay Jóob, jërëjëf, taxawaay bi rafet na. Tey dañ la woo ngay nelaw, nga jóg takk sa yëpp, tax sa oto, jóg topp ñu di ñu wër. Ànd ak sama rakk Fifi Diop, Ngoné Sarr génn, ñu ñëw ci buntu préfecture bi taxaw suba naaj bi ci suñu kaw, ngeen ànd ko ñun jàppale sama doom yi. Vraiment ma kontaan torop. Wax Assane Sow, ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax, parce que gor la, doomi gor la. Moom ay maamam ñoo sañcoon fii, wala ko maam Limaamu Laay ba bisu tey jii te jógul soo te dara ñaawul. Di la remercier bu baax, di kontaan ci sama frère la italien, gis naa la, gis kontaan naa, rafetlu naa toogaay bi. Di remercier maire yi toog fii yëpp ak adjoint maire yi nekk fii yëpp. Di remercier waat encore sama doom ñu koy wax Baye Fall nag, ndax xolam bu rafet bu yaatu moo waral lii tey. Mu jël ma rek taf ma ci kaw ne yaay sama yaay, jël sama doom bu góor Alioune Badara Cissé, ñu koy wax ABC, mu taf ko ci kawam ne mooy frère am. Bu ñu waxee mu ne samay waajur dañu génnoon àdduna, mais tey am naa papa, am naa yaay. Ay ñoomin Jibi, ñoom Amina et consort, Kiki ci groupe booy, nuyu naa leen, ziar naa leen, c'est la famille. Vraiment man xaw ma sax lan laa war a wax, en tout cas sama xol sedd na. Di remercier waat encore acteurs yi, di leen wax na leen fi ngeen teg seen tànk nag fii la, parce que man gisuma fi dara lu ñaaw. Su ma ko gisoon dama leen koy wax. Déjà bëccëgu tey yëpp dama nekk yéen, ngeen am discipline, yaru, nekk ay xale yu baax. Loolu moo waral te Yàlla may leen lii, te da ngeen di gën a jëm kanam, ci kaw ci kanam rek, incha Allah. Maa ngi leen di remercier. Ku ma tuddal ak lu ma wax ak lu ma kii, ngeen xam ne daal dama émotif torop fi ma nekk nii. En tout cas jërë ngeen jëf. Di remercier bu baax nag maam bi, sama doom, xale bu baax bu ma bëgg, parce que moo ma booleeg yéen te rëccu ma ci dara. Encore une fois merci, jërë ngeen jëf, ngeen baal ma ak.
Waa ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax. Merci beaucoup. Muy artiste bu mag, ñun ñëpp ay talent bercé nañu bi ñu gën a nekk xale. Yàlla yaa defal la jàmm. En tout cas ñi ngi kontaan trop. Abdou, prise de parole bi ngeen ma jox tey, kontaan naa ci trop, yëg naa ci fierté bu mag a mag. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Mais balaa ñuy sori, dañu bëgg rek képp ku sopp Cheikh Ibra Fall nga tàccul ñu monsieur le maire Cheikh Aliou Bey bu baax a baax a baax, parce que je suis très ému gis ko fii mu ànd ak délégation bu forte, monsieur Cheikh Mbaye di responsable Pastef ñëw toog. Ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Mu ànd ak suma rak, suma xarit Ablaye Ba, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax. Bassirou Diop Mbawar Mbawar baa ngi ni directeur de cabinet. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. En tout cas tey li ngeen def banlieue ngeen ko defal, département de Pikine yëpp ngeen ko defal. Hasard amul bada. Sa xol bu rafet, sa yëg nit, sa disponibilité moo tax Yàlla dogal ren ji nga nekk député maire. Tàccu leen Bada Beye bu baax a baax. Yàlla na la jig. Maintenant bu ñëwee fii fekk fii Ibra italien, dinañ ko tatagal, jox ko wàccu waayam. Ngeen may ko loxo bu baax. Merci beaucoup. Ñu ziaraat Baye Niass bu baax a baax, parce que aussi lu dagg rek moroom ma lay fekki. Man nag lii ngeen def nii Li ngeen def nii vraiment dama si kontaan. Délégué de quartier bi, chef de quartier bi nga xam ne moo nekk Malika Plage, ngeen may ko loxo bu baax a baax. Ñëw na, indi na yéeneem, Yàlla na Yàlla defal la jàmm. En tout cas ku sopp Serigne Touba tàccu ñu El Hadj Lo ca kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw. Yàlla na lépp di jàmm. Idi Baye Fall nag dama ko doon woo fii pour wax ne exemple la, nit ku am jom la. Baye Fall batteur bu mag a mag la ci réew mi. Def na groupe yi mag yi ba instant bi mook Cheikh Lo, ils ont fait le tour du monde. Baye Fall ak nii gars yi, kii musique bi may def benn xarit laa ci am, mooy jëmm ji toog, sama doom bu mujj bi jabaram laa ko tuddee. Kon dama bëgg képp kuy Baye Fall ku sopp Serigne Touba tàccul ma jëmm ji bu baax a baax. Monsieur le maire, kii c'est le batteur de Kumba Gawlo. Kii moo tëgg Mayeur li nga yor, moo tëgg Mini Yamba, moo tëgg morceau Kumba Gawlo yu mag yooyu. Tàccul ko bu baax a baax. Mu ñëw Cheikh Lo ne ko dama lay yóbbu Europe, fu nekk laa ànd ak Cheikh Lo. C'est un très grand batteur. Kon jëmm ji su bàyyee seen yu mag yooyu, bàyyi voyage rëy yooyu, bàyyi artistes yooyu, ñëw fii ci géej gi di fi jaay jën, di fi lakk jën, di fi jaay ay ceeb ak i dëxin, sincèrement exemple la boo xam ne Sénégal dañ ko war a gis. Ngeen may ko loxo bu baax a baax. Kii musique bu mu tëgg musique
Lay fay soxna si.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm baax a baax kay.
Lépp lu waay soxla wala lépp lu waay di dugg, da ngay ñëw laaj ko conseil am, mu jox la ko.
Lan moo waral sa teewaay ci bés bi?
Maa ngi nuyu d'abord waa Sénégal yëpp, di nuyu aussi seen site bi di El Vision.
Mu nekk koo xamante ni waa Malika Plage ñoo ko bëggal seen bopp. Mu nekk koo xamante ni day dox ci bu baax ci social ak ci développement ci Malika Plage. Tàccu leen ko bu baax baax a baax.
Voilà, sama teewaay fi moom dama teew comme artiste rek, teew aussi ci invitation, comme invitation El Vision ñoo ma invité pour ma ñëw maanaam teewee seen bés bi nga xam ni moom la ñuy def.
Merci beaucoup. Pare ngeen pour ñu dem? Ah DJ, aca ñu dem. Ambiance, aca ñu dem. Ñaata way jàkkaarloo.
Waaw, loolu daal moo doon. Waaw, El Vision dañoo yàgg. Waaw, bi ñu xamante ñi nga xamante ay 2000 lan, ay 2000, ay 2014, mais bi ñu xamante ba léegi wax dëgg Yàlla li ma gis ak ñoom vraiment liggéey bu set, bu sérieux, liggéey bu jaar yoon ak xame boo xam daal vraiment rëccu ma si dara sincèrement. Waaw, te it gis naa seen liggéey vraiment set na.
Ñoom dañu dem def ay dañuy def projection, mais projection bi ay projet yu bari la ñu ëmb. Tey moom la ñuy projeté fii. Naka nga sa loolu ci jeunes yoo xamante ne ay xale lañ bëgg àgg tey fi mag ñi àgg?
Waaw, mais loolu nice rek parce que lii yombul quoi. Vraiment bari na ñoo xam ñi ngi génne ay film, mais production yu mel ni duñ ko def, te lii ñu daf ñuy arrange ñun producteurs yi. Donc bu ñu gisee ndaw yu mel nii di def lu mel nii, vraiment dañuy bëgg a appuyer suñu loxo pour mën leen dooleel. Vraiment lii dafa rafet, dafa nice. Et puis place bi ñu ko defee sax moo gën a nice. Rawatina da ngay ñëw gis sa morom artiste yëpp, sa xol sedd guy, mu war ne lii moom initiative bi kan moo ko créé dafa rafet. Waaw, vraiment kontaan naa trop ci vraiment initiative. Ouais.
Di leen wax kontaan nañu tey torop, mais rawatina man. Bala may gërëm kenn, damay gërëm maar, di gërëm Setix fa ma jaar, ndax tey lu ma am ci aar mbaa nu ma mel ci maar a maar. Ma di ko ñaanal Yàlla bu baax, yàlla na Yàlla guddal fanam. Di leen wax ni dañoo nekk ay xale, ndax njaboot gi ma njabooti ñëpp ñëpp naan ma yaay yaay yaay. Yàlla xam na ni sama xol bi ni mu koy def sax xaw ma, ndax mënuma dara, xaw ma dara, waaye Yàlla boole na ma ak ay nit, rawatina El Hadj Lo. Dama bëgg na ma ko ñëpp tàcc. Loo sirak ndaam muy gor, jàpp te du bàyyi. Yàlla boole ma ak moom, may jigéen muy góor, jiital ma, def ma directrice casting. Xam nga ni Sira Xuja Kumba ak Ndaam, xam nga ni man xaw ma dara, mënuma dara.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen remercier par le biais de tout le monde, par le biais de l'équipe El Vision, par le biais de ñi ngeen gis fii ñi acteur u Vie de couple. Donc ñu ngi leen di remercier ci présence bi, di leen wax ni li ngeen def nii dafa rëy. Ah, donc di wax yéen aussi félicitations, ngeen tàcc seen bopp, parce que mun naa ne lii bu amee tey, c'est grâce à vous, liggéey bu rafet bi ngeen def. Donc Pablo, El Hadj Lo, Babacar, Zal, donc Tamsir, ñëpp nekk ci biir, nekk ci techniciens yi, ñoom ñi nga xam ne tey bu ñu nit ñi gisee tey ñuy romb ci mbedd mi, ñu naan la dama la bëgg wala ñu naan yaa may daaneel, donc c'est grâce à eux. Donc ñu def ci liggéey bu rafet bu am doole.
Aussi di remercier autorités yi nga xam ne tey ñoo ngi fii. Donc bon, de par le biais de tout le monde aussi di remercier Mar. Ouais, c'est un grand monsieur pour moi, très sincèrement. Mënuma taxaw fi aussi ñii ñëpp taxaw ñu jox ma kàddu te du ma ko remercier. Donc ñun ñu ngi lay remercier, ñun waa El Vision. Donc di remercier sa présence aussi, di remercier Ibra mi nga xam ne tey nii lépp lu mu def ci aaru Sénégal, ñun ñii tey nekk ay acteurs jàng nañ ci moom. Donc lui aussi c'est un grand monsieur, c'est une légende. Donc ma ñaan ñëpp ñu tàcc ko parce que ku nekk bégal na la, reetaan loo na la, révéloo na la. Donc tey ñu ngi leen di remercier, di leen wax ni que liggéey bi day soog a tàmbali ah. Donc merci à vous, merci autorités yi, merci monsieur le maire, ñu ngi lay remercier ci sa présence parce que c'est pas facile aussi nga déplacé wu, autorité nga defal ñu ko lii ci ay jeunes yi nga xam ne dañoo am avenir, dañoo bëgg dara, dañoo bëgg siggi seen Sénégal. Parce que lépp lu ñuy def defaluñ ko pour suñu bopp, on le fait pour le Sénégal. Parce que lépp lu ñuy wane ci écran bi réalité la ñu ciy yeete. Donc yow aussi référence nga nekk autorité di jëmale sa commune ci kanam. Donc on te dit merci, merci à vous, di leen jaajëfal.
Merci à vous aussi. Gars yi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. Kontaan nañu. Aca ñu dem nag ci spectacle bi. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Aca ñu dem ak ñoom ambiance. Bétee ngi noonu. Dem leen toog, dem leen toog. Aca leen. Rejoignez vos places. Ñu dem toog, ñu dem toog. Ñu dem toog. Merci beaucoup. Ibrahima Italien. Merci. Sunu papa Ibrahima Italien.
Kenn ku nekk gis nañu seetaan deux visages, ñu gis si jenn jëmm joo xam ne ci biir ñu koy wax Rama, mu quitté ñu yàggul dara. Donc xol yëpp tooyoon. Semaine boobu Sénégal presque da ngay yaakaar ni daa am yu doon wàcc ci biir bopp yi. Vraiment ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla xare ko àjjana, parce que nekkoon na koo xam ne jige woon na El Vision Médias trop, defoon aussi boppam, ku ci mel ni Betty, ku ci mel ni Rabi, ku ci mel ni Mama Diallo. Donc mu nekkoon nit boo xamante bi nii man jour bi mu gaañoo sax laa ko xam, mais Yàlla xam na ne boo demee tëjëm rek ngay xam nit ku baax tey moo wuy ji boromam. Donc kon Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na suuf woyof si kawam. Donc kenn ku ci nekk soo jógee fii Yàlla na ko ñaanal Yàlla xare ko aljana. Beneen bi si topp ñuy wax ci monsieur le maire Bada Beye, honorable député. Man personnellement dama ànd ak sama ñaari xarit, xaw ma ñett, ñu dem këram seeti ko, ñu dem yóbbul ko benn programme. Mais bi mu téye programme bi boobu nekkagul lii mu nekk, mu xool ko daan ñu su ma leen bëggee dimbali dama leen di wax fi ngeen di jaar. Te tey boobu ba tey rëccuwuñ ko, dellusi waataguñ ci moom nag pour indil ko rapport ni ko lii lañ tëgg. Donc kon kii ku mu woo ci ni nañ liggéey war nga koo gëm. Jërëjëf.
Merci beaucoup, merci beaucoup à vous. Jërëjëf monsieur le maire, kontaan nañ bu baax. Léegi nag daf mel ni ñu ngi si cëppaandawu programme bi. Di leen wax vie de couple, dañuy def casting bi, casting ciblé. Ku ci bëgg a bokk da ngay dem nga abonné ci El Vision Média, dinañ fa dugal affiche bi. Affiche bi dina am ay numéro téléphone. Numéro téléphone yooyu ci ngay woote wala boog nga envoyé ci say photo, bu ko defee nga mën a bokk ci film yi. Dem leen ngeen abonné, bu ko defee ngeen mën a seetaan film yi, ndax boo seetaanee projection bi ba pare da ngaa war a dem seetaan film yi. Dan Bombe ana nga. Ndeysaan. Monsieur le maire kenn du yow.
Merci beaucoup. Dama doon ñaan mbooloo mi bala may démarrer, ndax dañ amoon benn artiste ñu bokk ak moom di jouer benn film ñu naan ko Justice aveugle. Moom moo doon jouer rôle principal bi. Ci presque fin tournage Yàlla moom ko. Ma bëggoon ñu defal ko une minute de silence, muy Rama. Rama, bëggoon naa ñu defal ko une minute de silence. Merci. Merci, jërë ngeen jëf. Ñu ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana, ndax ku sonnoon ci liggéey bii la. Di Sant d'abord ñi fi toog ñëpp, di sant artistes yëpp, di sant itam sunu responsable yi nga xam ne lu ñu xewle ñu ñëw ànd ceeg ñun, jàppale ñu ci liggéey bi. Di sant aujourd'hui honorable député monsieur Bey, au nom de l'ARCO ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax li nga def lañ wax, soo ko deful woon kenn du ko wax, parce que xam naa jikkoy artiste. Artiste kenn du ko sexal suukar, artiste mënoo koo wax loo mukk loo deful. Te ñu ngi nii toog, nit ñu dëggu, nit ñu jub, nit ñoo xam ne dañoo jaay seen askan, jaay seen lépp ngir mën di jàkkaarloog askan wi, di leen bégal, di leen xamal. Mooy ñii toog, ñii ñooy ñi nga xam ni ci ñoom mooy levier bi nga mën a sukkandiku pour mën a doxal sa liggéey de façon ni nga ko bëggee, ñu jox le résultat bu efficace, rapide. Artistes yii ñoo ko mën. Moo tax ñii bul tàggoog ñoom, ce que les autres ont laissé na nga fexe ba yow na nga ko récupérer. Les artistes dañu ne nous nous sommes tous regroupés pour un seul but, derrière vous. Nous nous sommes tous regroupés pour un seul objectif, c'est d'être derrière vous. Moo tax aujourd'hui nous nous sommes tous rassemblés autour de l'essentiel. Nous avons vu aussi en tant qu'artistes que pour ce faire, il nous faut une véritable révolution des mentalités pour parvenir à des mutations qualitatives et en profondeur pour l'émergence d'un nouveau type de citoyen capable de créer un nouvel élan de patriotisme, de solidarité agissante et d'action concrète. C'est nous les artistes qui sont comme ça. Moo tax ñii li ma bëgg a wax ci yow, bëgg ko wax ci ñoom, dinañu ñëw ba sa bureau toog ak yow waxtaan ceeg ñoom. Ouverture bi nga am, ouverture d'esprit bi nga am, jàng nañ ko fii. Avec El Vision ñun dañ cee jàng lu bari. El Vision dafa ñëw won ñu un parcours déterminé, un jeune kii mooy ni artistes yi doxee. Parce que ñun duñ jël leketu kese ñëw tàllal la ko honorable député ne la may ñu ci dara, duñu ko def. Suñu indee suñu leket dañuy def la ñu am yépp, dañ ko ciy def. Su dee 1 million lañ soxla woon, suñ la tàllalee suñu leket diñ ci fekk 500 à 600 mille. Ñu ne la lii lañ am, fële lañ bëgg a dem, lii lañ bëgg, dañoo bëgg a arrivé. En ces moments honorable député dina yomb pour nga yëkkati def ci, mais duñ la jox mukk leket vide. Mooy lii nga xam ne moo fi xew tey. Ces jeunes qui se sont débrouillés pour faire tout ceci, c'est très difficile pour faire un film. C'est très très li gën a compliqué mooy defar un film, très difficile. Boo leen gisee ñuy liggéey da nga naan ñii amuñu fulla, boo fekkee artistes yi ñuy liggéey da nga naan ñii ay caaxaankat lañ. May jeexalee li ma fi dégg sànq, bu ma woolee sama secrétaire général Ousseynou Bey, ma di ko woo fii, di ko sant, di ko gërëm ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy def ci ARCO bi. Di woo ki nga xam ne mooy sama trésorier monsieur Mar, bëgg mu ñëw fii ndax sama bureau nii la ma yàlla may, lii la ma yàlla séddee: secrétaire général, trésorier, président. Ku ne bureau mix nee nga secrétaire général, trésorier, président. Ñii dañoo nekk ci man ay nit ñoo xam ne ay ndaw lañ, ay xale lañ, mais li ma gën a neex ci ñoom, yar ak teggin gi nga xam ne am nañ ko à mon endroit. Su ma ci doon wax tey, artistes yi fi toog yëpp xam nañ duñ fi jógee. Ñii nag damaa bëggoon ngeen tàccul ma leen bu baax a baax a baax a baax. Te damaa bëgg, comme dama fi dégg Xaadimu Rasuul, fa laay jeexale. Te ñii ñëpp ñu bëgg Xaadimu Rasuul lañ. Moo tax ma ne comme honorable dafa ñëw, ñu wax ba tudd ba jaar ci lawee ko Serigne Touba, kon du ma yéeg fii ba wàcc te waxuma Serigne Touba. Ma ne ma ñëw wax ak ñi daan wutal Serigne Touba am kem, ndax ñàkk koo waral ba mu yenu woon yen bay dem. Daa dëddu woon àdduna, won gannaaw njabootam, bàyyi fi lépp ak ñépp, jublu boroomam. Demoon Gabon ci ngor ba dellu seeki ndam, demoon na it gànnaar ba dellu si indi ngërëm. Maam Bamba baaxee yoon wa jëm ca boroom, Tax ku baax ki topp ci te naan ko arash arash mooy gën ji boroom. Keroog ba mu jógee géej, wàlli wu yéeg sëtu yonent yépp a luum te naan ku xool deram bu ñuul bii daa xala juum. Démb tubaab yooyee mu àndaloon, tey seeni doom ñëw nañ di raam ak seeni sët te naan kii dey du moroom. Kon dama ne Maam Bamba dey ci géej gii ñu toog tey di ko fi defee El Vision ak ñi fi teew ñëpp nege nii déwén yal nañ fi teewaat di defaat lu ni mel. Place bi fees dell, ñu di ma lakkali jën, di ma defal yu sew sewaan ma ci kii di ci xiwlu. Merci à Betty, merci à tous les artistes qui ont passé ici, merci aussi à tous les artistes qui ont participé dans le scénario. Merci à Mar, j'aime beaucoup Mar, je l'aime beaucoup. Kii sama xarit la te sama compagnon la, te li ma koy liggéeyloo mu ngi koy def. Kon Mar jërëjëf. Sunu kees a amagul xaalis, waaye kees gi bés bu amee xaalis nga xam ne am nga liggéey. Kon nag boo fi jógee waxal ak honorable député mële te wax ko li nekk sa kees gi. Merci le secrétaire général Ousseynou Bey, merci donc à tous. Maa ngi sant di gërëm Ibou, kii sama waay la, mon fils, merci beaucoup, jërëjëf maam, merci beaucoup.
Ayca Tan Bombe, borom Géejawaay, borom àdduna.
Géejawaay Géejawaay léegi Ahmed Aïdara ko moom. Man kay moom asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, tontu leen ko.
Am naay fullaay buñ ma tontuwul ma wàcc jaar nii.
Amal fulla boobu.
Salaamaaleykum. Waaw, avant tout may nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di jiital ci nuyoo bi le président Ibra, muy président Arco Kër Massar. Ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax, parce que ñun moom théâtre hiérarchie la. Képp kuy kilifa buñ la fa fekkee dañuy jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga tegal ñu ko ci loxo yi ñëpp. Waaye du ñàkk nag sama xarit bi muy Ousseynou Bey, di sama confident vraiment, ñu sekk ay liggéey yu bari macha allah ci théâtre Sénégal. Ma koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di nuyu assistance bi yëpp. Ah Demba, xëy na peut-être li ngeen bëgg dina xaw a jafe,
Ah, di nga ko def de.
ndax damaa jëm mag.
Jan.
Demba, business bee ma yàq léegi.
Fii boo nee Demba gaa di nga xam de.
Idi
Moo ma yar nag.
Business bee ma yàq, damay bàyyi ak affaire yi yéen rek ngeen doxal, ndax doole ji nekkatu fi.
Waaw, ceebu jën bi très bien, gaa yi koy laal, c'est la demande totale. Acca.
Ah.
Non, duñ la ko baal.
Non, avant ceebu jën bi may nuyu El Hadj Lo, di ko sant bu baax, di ko gërëm.
El Hadj Lo.
El Hadj, Respect copain, moom dañoo yàgg du tey, depuis daaray xamle troupe ba nga xam ni moom la yoroon, ma daan fa ñëw di li bokk ak ñoom ay liggéey macha allah.
Merci beaucoup.
El Hadj, dama lay féliciter, ma bëgg ngeen tàccul ma El Hadj Lo ak waa El Vision ñëpp, parce que nit ku jàmbaar la, nit ku yóbbu théâtre Sénégal fenn fi la, nit ku yóbbu cinéma bi fenn fi la. Bokk na ci comédien yi njëkk a ubbi site internet fii ci Sénégal. Man festival bi may organiser chaque 2 ans, première édition, moom mi moo géré woon toute la communication, mook Paco Ngeen. Waaw, ma di ko sant bu baax, mook jabaram aussi nekk sama xarit vraiment. May nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Ngeen ni loo leen bëgg, ceebu jën.
Ceebu jën. Acca.
Damay bañ jën yi génn de.
Nañ génn ñu.
Danoo jege géej gi de.
Acca ñu dem.
Demba, est-ce que boobu gënul neex bi? Boobu daa bari baas de.
Waaw, acca.
Ba tey ci wàllum yéenekaay yi, kii di Almaami Mamadou Sidi Xulli Bët, fajkati cosaan, ma nga dëkk Thiès, jàkkaarloog boulangerie ba, en face four ba. Nee na day faj bët bu rëy, kuy dox di sëgg, kuy dox di gestu, borom bët bu xëtëral da koy faj, baa ngay dox di piis, baa ngay pattal, wala kuy xool te la ngay xool sa yoon nekku ca da koy faj. Numéro téléphone am 600 taxawaalu, amul waxaale, amul fenn. Buñ jógee ci yéenekaay yi, ñu dem ci li nga xamante ni mooy tàgge. Tey nag ki faatu mooy doomu Penda ak Mbay, xees pecc nin mbott, koo koy ceebu jën Penda Mbay. Kooko faatu ceeb ba mu faatoo dan ne ko ceeb lu la rey, mu ne ki nga xamante ni mooy Idrissa moo ma doon dank, ma koy jiipatu naan bàyyi ma ma dellu Richard Toll, ceeb la Idi bañ ne ko doo dellu Richard Toll, looloo rey ceeb. Aram kaani ca daaru xeeñ, faatu yéet ca daaru forox, nogoy poobar ca daaru wex, ndey pataas ca pataar, soxna laaj ca laajeen, ndey mati daqaar ca daaru safaar, mor ñambi moodu lingom, ibra suppame, isaa geej ca daaru ubale, tafa karoot, awa nawe, kumba jaxute, sëriñ soble di sëriñ ci ki faatu, bas basante ca basante, bare ba bisaab ca Njaabeen Seynabu Jimbo Anta Netatu Njaaye ndox ca Lac de Guiers quartier robinet Yaasin diwlin ca Sonacos ca Njaareem Kinna xorom ca Gànjool Alaaji géej Alaaji géej géeju Mbuur a Ajaa Yaboy ca tefesu Ndar géej Faaroof di mag wala rakk ci ki faatu Ndey Xujja Gaas ca Tuubaa Gaas doon sëy Ndakaaru Moussa Matt di bàyyi ci ki faatu Ndey Xadi Këriñ di yaay ci ki faatu mbokki Siam mbokki parfumé mbokki Thaïlande mbokki Siñaar mbokki Samaan Obama ñoo am na caractère di leen tàgge seen papa seen mag seen nijaay seen yumpaañ ceebu jën. Ceebu jën faatu na tey ca waxtu mi di ca dëkk ba naan dank leen njaal maag sarax sa ñoo ngi koy nangoo ci dëkk ba naan sàqami ñu ñaan Yàlla ndox muy tegu ci koom ak ji ak boisson ak ataaya Yàlla na sedd ci koom ceeb mi faatu ba ñu koy sàqami ba mu mokk Yàlla na ko yërëm bi jaaxi seexu naa put barke war naa su na ñëpp ne amin yaa rabbi.
Merci beaucoup.
Oji. Hey. Ok. Liggéey rek taluñu foo. Hey. Yo. Hey. Taluñu foo. Liggéey ba fay ñi may liggéey ba si na ñëw. Eh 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 ba si na ñëw. Ba si na ñëw. Ñëpp bëggoon ma des ginnaaw ñëpp laay gestu. Yo. Wow wow COG. Fallait pas tenter, non, fallait pas non. Fallait pas tenter, non, fallait pas non, non, non. Et maintenant voici les conséquences. Oji est parti te pourri. T'attends mon échec ou souris, tu le verras jamais wop te maudit. Li ma daj ba agsi fii boo ko defoon doo agsi fii ak ay saaku rëccu. Neen dama bon day wëri ki ma gën. Wër na ba daj léegi day dellu si du gis picc bu taxaw ku la fii xaar tànkatu daal say carax lay mujjee. Est-ce que dina am sax? Si ginnaaw nga ma séntu mu jëw ma mujjee neexuma ba max si gat laa wéeru. Yaa accident ennemi moo may teeru. Xob la ngelaw dugal si pax waaye gëne ko si xaw ma lu la dugal si lii waaye gaw ma ne la jiig Yàlla ma tàccu ma fecc du sabar. Moom moo ko bëgg mu amee du njabar. Yow sa yéene lu baax la mais yow yaa bon foofee rek nga may saaf meer dama bàyyi ma fanaani àll dama bukki di ma rëbb.
Eh Oji, Oji, faut pas nous faire chier, hein.
Fallait pas tenter.
Avec tes trucs de bidon, tu penses que tu peux faire percer dans le rap game.
Fallait nga place que ça va.
Arrête ce que tu fais, allez, allez travailler.
Bi amul fo. État lu ñu foo. Liggéey ba fay ñi may liggéey ba si na ñëw. Yow yow ba si na ñëw ba si na ñëw. Ñëpp bëggoon ma des ginnaaw ñëpp laay gestu. Yow wow wow soo ji. Fallait pas tenter, non, fallait pas non. Fallait pas tenter, non, fallait pas non, non, non. Et maintenant voici les conséquences. Oji est parti te pourri. T'attends mon échec pour sourire. Tu le verras jamais, whoop, t'es maudit. Tu le verras jamais, whoop, t'es maudit. Tu le verras jamais, whoop, t'es maudit. Tu le verras jamais, oh, il est maudit, il est maudit. Yeah. État lu ñu foo. Liggéey ba fay ñi may liggéey bés dina ñëw. Yow bés dina ñëw, bés dina ñëw. Ñëpp bëggoon ma des ginnaaw ñëpp laay gëstu. Wow wow soo ji. Fallait pas tenter, non, fallait pas non.
Yo, fallait pas tenter.
Non, non, fallait pas tenter.
Oh, fallait pas tenter.
Respect.
Je te l'ai dit, fallait pas tenter.
Nice, respect à El Hadj. Jaajëf, big up.
Merci beaucoup. Est-ce que man jotul ma rap tuuti? Maraba ma freestyle. Yes I yeah. Ok, xaaral ma ñëw. Ah, baax na. MC bu dër. Bi ma toogee fii ba tey dëruma. MC bu doo ko yeggali. Damay waaj a génne benn son bu bees. Maa si tudd MC bu dër. Xaar leen ko bientôt incha allah rabbi. Son bu bees la, dama cee dër di rendre hommage ñi nga xam dañoo dër. Monsieur le maire dafa dër, da koy nëbbu ndax buy wax day gaawantu. Ngeen comprendre ko bu baax a baax, xam nga moo tax bon mënul yenn wax. Ñu ngi leen di kontaanee. Mama Diallo sama doom ji jàmbaar la, moom mooy présidente d'organisation 100% Bégué bi nga xamante ni ñoom ñëpp dañoo booloo nekk suma ginnaaw. Waa 100% Bégué war leen seen bopp, ay jàmbaar lañu, ñoo ñëw jàppale El Hadj Lo. Ñii ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale, di ay jeunes yoo xamante ni tabaarkalla macha allah, di waajal festival du rire 3 jours yoo xamante ni dafay war a doy waar. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci monsieur le maire, kontaan suñu papa, pour kontaan ci ñëpp, di leen jox di daje. Des na beneen artiste bu war a ñëw di jëkk kaleel son bi,